Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Business TV, Business TV ñëwaat na ngir comme waxtaan yi nga xam dañ leen koy waxtaanal ci biir Business TV, ki leen koy defar di Ibrahima. Yaakaar naa ne nag fànn yëpp dañ ciy wax. Ku nekk xam na ni Sénégal dafa bari ay ndaanaan, bari nañ ay ndaanaan yoo xam ne wax dëgg Yàlla fii lañ jànge door a dem bitim réew jànge fa. Ndaanaan yooyu noonu nag yaakaar naa ne dem nañ ba toll foo xam ne nii ci wàllu xam-xam pour dellusiwaat Sénégal defar seen réew comme niñ koy defaree fële ci bitim réew. Ndax boo xoolee bitim réew fi mu toll nii dafa bari ñoo xam ne ni dañ faa des seen xam-xam ñu ko fay bàyyi. Li waral loolu nag mooy daanaka maanaam dañoo dem ba xam ni ñoom war nañoo mën a dellusiwaat ci seen dëkk, ci seen Sénégal, ngir jàppale sénégalais yi, jàppale seen gox yooyu ngir ñu mën a defar sunu réew mi, sunu réew mi jëm ci kanam. Waaw, ñu mën cee tudd ku mel ni docteur Mbaye Fall mii. Docteur Mbaye Fall nag di koo xam ne ni moom yaakaar naa ne dinañ leen indil tuuti ci koo xam ne mi ngi koy defal benn reportage bu am solo, muy le grand journaliste Mor Touré. Xam naa dinañ leen bàyyi ngeen déglu ko. Yaakaar naa ne Business TV nag lii di ñaari vidéo yépp docteur Fall Mbaye ci ay jaar-jaaram, ku dem ci biir canal bi da nga ko gis. Bu ko defee ngeen déglu ko, bàyyi xel bu baax a baax a baax kan mooy docteur Fall Mbaye. Nga xam ne ñu mel nii daanaka mën naa ne bari nañ ci diaspora bi, te dañ leen a war a jëlee nag indi leen ci réew mi, ñu servir réew mi, ndax jot na sëkk. Ndax Sénégal dafa toll ci wàllu développement, te ñun ñëpp nag ñu yeneen ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Loolu képp mooy mën a tax ñu dem comme yeneen réew yi. Maanaam ki nekk ci pouvoir bi ak ki newul ci pouvoir bi, ñi nga xam ne am nañ xam-xam mën nañoo liggéey seen réew, ñu bàyyi leen ñu liggéey seen réew, ñu jàppale leen, dooleel leen, te bañ leen a koñe, bañ leen a kii ci benn côté. Loolu mooy tax réew mi dem. Waaye bu fekkee tey jii ñi nekk fële extérieur am seen xam-xam war a ñibbisi, war koo def seen réew, ñi leen di koñe wala ñu leen di gor seen i tànk ak yooyu noonu, daanaka loolu du tax réew mi dem. Déedéet, réew mi li tax muy dem mooy képp koo xam ne Yàlla jox na la pouvoir nga jiite réew mi, wool ñooñu ñëpp, sa doomi réew yooyu yëpp ñu ñëw, li ñu am ñu indi ko ci réew mi, ñu liggéey réew mi. Ndax ñu mel ne docteur Fall Mbaye bari nañ trop ci extérieur bi te bëgg nañoo ñibbisi exploiter li ñu yor fii ci Sénégal, te dañ leen a war a jàppale, te loolu dafa jot sëkk nag. Kan xam naa ne dañ leen di bàyyi ngeen suivre lii di vidéo docteur Fall Mbaye bi. Xam naa ñaari vidéo ngi ci biir nag, bu ngeen ko toppee rek incha allah da ngeen xam bu baax a baax kan mooy docteur Fall Mbaye ak fi mu jaar ak yi jaar-jaaram. Kon nag ngeen xam ni nii rek lañ koy jàppoo ak yéen. Canal bi moom canalu ñëpp la. Waaw, canal bi canalu ñëpp la. Léegi nag vidéo yooyu ngeen partagé ko te di ko sem te abonné ci canal bi, te xam ne canal bi fa mu jëm ak yéen incha allah rabbi dañu bëgg rek Sénégal jëm ci kanam. Ñu xam ne xam-xam rek moo wér, moo wóor, moom lañ bëgg. Amuñu ko waaye moom lañ bëgg. Waaye comme amuñu ko te moom lañ bëgg, dana wëri ñi nga xam ne am na ay xam-xam, ñu indi leen, exploité leen, wane leen ba ñëpp gis leen, ñu xam ni Sénégal dafa jot sëkk pour mu développer. Ñi nga xam dañuy yàq nag ñun duñ leen sikk, dañuy bëgg rek ñu defaru ba baax ba mën a ñëw bokkaat société bi liggéey. Ndax loolu foo dem rek loolu day am. Faaw ngay gis ñoo xam dañuy yàq ndax amuñu xam-xam, jàpp na ne la ñuy def mooy xam-xam tax du xam-xam. Waaw, kan nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay.